Yi nga xamante ne yor na ko te publier gu ko foofu tamit, bëggoon nañ nga gën fa leeral lan nga sàkkuteef bi nga xam ne def nga ko fa dëggantaan, moom mooy lan ak lan moo ko waral.
Waaw, islam dafay wax ne mbir bu juree fitna, ñu naan fitna bi kii moo ko taal, ñee naan kee moo ko taal, dut am ci. Suñ demee ba man Aliou Ndao ma xam li taal fitna bi te mën a taalaat fitna encore, nga bàyyi xel ñaar yooyu. Taal na benn fitna, 14 bakkan des nañ ci. Am na ci ñoo xam ne làggee nañ ca, ñàkkee nañ ca benn loxo wala ñu ñàkkee ca tànk. Am na ci ay boutique osa nangam ak nangam yoo xam ne lakk nañ ca, alal yu bëri yàqoo ca.
Te mujjul fenn.
Te mujjul fenn. Fitna bu dem bu toll noonu, ñu dema dem ba ma xëy man Aliou Ndao def déclaration ne ah, man kat jokkaloo naa ak soxna sa, wax naa ak man, nee na lii ñu ma dugal yépp du dëgg ci gàttal. Boobaa nag man yoon daf ma war a woo ne ma mbooleem lu la soxna si wax, ñëwal nga wax ko pour ñu mën a am fu ñu jaar pour fay fitna bi.
Mooy audio yi ñuy wax.
Mooy audio yooyu.
Kon da ngaa gis ne justice dafa war a convoquer MC Niass pour mu indi preuve yooyu noonu.
Ci yoon.
Ok.
Loolu mooy li waroon am. Moo lay xamal njëriñul système islamique. Bu doonoon système islamique, dans un gouvernement islamique, ci benn état islamique, ba MC Niass waxee wax boobu rek, te xam nañ ne mën na taalaat ay fitna, yoon da koy woo mu ñëw, mu déglu ko, ne ko waxaatal li nga waxoon ñu dégg, mu waxaat confirmé. Ñu jëli ndaw sa taaj ko ne ko sa sëriñ day moo wax lii, audio yi nga ko waxee ngi nii, mbir mi jeex.
Waaw, mais boobu xanaa day fekk ñi nga xamante ni ñoo yor affaire yi bëgg
Imam am na
mu jeex.
Coow li jeex. Comme yow ni nga ko bëggee.
Exactement.
Est-ce que loolu nga xalaat ne moo am?
Mais imam, ci base début bi laa bëgg a ñëw. Tey jii nii, en tant que koo xam ne nii kilifa diine nga, ku xam lu diine wax. Tey jii nii début dossier bi, benn nit muy Adji Sarr ñëw na nee na ki lee di Ousmane Sonko daf koo sàkku. Bu doon ci position diine, nan lañ koy àttee?
Waxoon naa ci ca bopp ba, Yàlla xam na ko. Man yaakaar naa ne sax est-ce que nit njëkk na ma cee wax. Booba ñoom Faafa ñi, Faafa TV mooy xale ba la yor kii bi, caméra bi. Ñoo ma fekk sama tool. Ma xam lii la mën a jur. Booba laa defoon déclaration ne ay bu doonoon l'islam ak a yomb rek le.
Naka?
Facilement rek bu ñëwee ne ma ah juge, man kat diw sàngam daf ma violé.